Bismillahi samiil alim. Bismillahi alladi la yaduru ma ismi shay'in fil ardi wala fi samaahi wa huwa samiil alim. Bismillahi ma sha Allahu kaana. Auzu billahi mina seytaani. Mbokk yi, ginnaaw biñ leen nuyoo, siyaar leen, ñu ngi ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm. Di am leen nit ci secret yi nga xamante ni xam nañ ko ci néew ci suñu borom dëxëñ ci mala bi ñuy wax tan wala njanaaw li. Moom laa bëgg a baaxante wala laabirante ak yéen, incha allahu taala. Bi ci njëkk mooy boo xoolee basmala. Basmala nag buñ ko waxee mooy bismillahi rahmaani rahim. 19 xuruuf la, muy 19 xuruuf. Tur Yàlla bi ñuy wax yaa waaxidu, muy tur bi delloo dellu ci kennal suñu borom ki moom, boo ko adadee 19 lay jàpp. Li ngay def rek mooy dangay bind bismillahi rahmaani rahim, waaye dangay séparer araf yi. Masalan, soo bindee benn xaraf, nga bind sa tur bam àgg, nga bindaat beneen xaraf ba 19 xuruf yi jeex, nga wàccaat bind yaa waaxid 19, waaye benn bu ci nekk boo ko bindee danga ciy teg sa tur. Boo noppee nga ut 19 donqutan, maanaam 19 donq yi, nga def ko ci saafara. Soo amee béton, xeer bi ñuy wax béton, nga ut si moom it 19. Béton mën na ko remplacer, waaye li ci gën mooy li ñuy wax xeer bu të. Xeer bu të nag boo ko déggee mooy teen boo xamante ni gas nañ ko ba sonn juriñ ndox. Xeer boobu boo ko amee nga boole ko ci. Su boobaa loolu ngay boole def ko saafara, sangoo ko 9 fan. Dafay wax ne saafara si képp ku ko sangoo danga mën a taxawaat ne lépp lu nekkoon ay gàllankoor wala ay jafe-jafe ci sa yaram deñ na, te it ab liggéey desatul sa yaram wala kulli àll. Te it képp koo xamante ni danga dëkk ci ay xat-xat ak jafe-jafe, dafa jaadu wala mu yàlla nga def ko, ndax dafay toj bépp liggéey bu fekkoon ci yow ba noppi aar la ay ci lu wér. Su fekkee nit koo xamante ni nag dafa yittewoo bayre, waaye bayre nag njëkk nga koy sàkkoo na fekk nga am gàllaaj, surtout bii nga xamante ni dañ koy defee lu bokk ci bopp tan wala bopp tan. Boo ko jëlee danga koy boole ak reen boo xamante ni dafa galan aw yoon, maanaam yenn saa yi ngi ci yoon woo xamante ni ab reenu garab dafay galan, bu oto ñëwee mbëkk jàll, bu saret ñëwee kazalik. Ci reen boobu noonu ngay dagg boole ko ak bopp tan, nga bind suratu Yuusuf bam jeex, nga def ko ab cewli takk ko. Maaleykum. Su fekkente ni ilmu kasfu nag am na looy jël bopp bi boole ko ak olim na mantixa tayri, am na noo koy defee lépp loo xamante ni dafay bëgg a jot wala day bëgg a ñëw ci yow, sunu borom daf la koy xamal. Ndax li gën ci cuuraay li ñuy wax cuuraayu rab nag bokk na ci lii may bëgg lim, muy neefere mbaam xonk. Moom sax moom kese boo ko boole wut ak dara, dara mënu ko ci rab, waaye nag rawatina boo ci boole lu bokk ci boppu tan ak li ñuy wax gaggu ginaar.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم.